Buntu bu njëkk bi mu bind ni bunt la boo xam ci mbindeef yi ci lay wax. Mu def ko ñetti faslu. Faslu bu njëkk bi ci la tudd addunya. Faslu bu ñaari mu tudd ci nit ñi. Nit ñi day bëgg booy jëflante ak ñoom nga bañ leen yaakaar, bañ leen ragal, bul yaakaar nit, bu ragal nit. Lépp ci façon sellalu jaam Yàlla bokk. Waaye bu ñetteel bi mu tudd ci jëf. Nit ki bu sukkandikoo jëfam dëgg-dëgg, jëf jooju maanaam mujj doon ab xërëm bu muy jaamu, jàpp ni lu mu am moo ko may, te fekk loolu lépp ay nattu la. Bu nu ñaareel bi sëñ bi tudd ci ay yàqu-yàqu yi am ci ay jikko, wax ci ñetti faslu moom itam. Faslu bu njëkk bi mu wax ci yàqu, maanaam bàkkaar yu bon yi nga xam dafa nëbb yu feeñ, diggante jëw ak rambaaj ak fen ak sàcc ak naan sàngara ak reyinte ak yu mel noonu. Faslu ñaareel mu tudd ci bon bon yi nga xam dafa nëbbu te mooy rëy ak iñaan ak njëstal ak yéem sa bopp ak yu nu dem. Bu ñetteel bi mu teqante ci diggante ay bàkkaar ak ay saafara, ay jikko yu bon ak la koy saafara, moom la tudd ci faslu ñetteel, buntu ñetteel bi, ci faslu ñetteel bi. Buntu ñetteel bi sëñ bi jàngale ci ay teggin ak i ngëneel. Teggin yooyu mu xaajale ko ñaari, mu séddale ko ñaari xaaj ni am na teggin yoo xamante ne si diggante sa borom la, am ci teggin yoo xam ne si diggante say morom lay doon. Waaye buntu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte, ci faslu bu njëkk bi mu tudd ci sàmmonte ak waxtu, tudd ci muñ ak ñaan ak teggini ñaan ak waxtu yi ñuy wuyu ñaan ak béréb yi ñuy wuyoo ñaan ak kan la ñuy wuyu ak ñaanam ak cant. Men tawhid, ñaari tawhid yooyu boo ko boolee la muy jeexital mooy li ñuy wax maarifa, te mooy am yëg-yëgu xol ci li ñu la doon jàngal ci tawhid. Moo tax sëriñ bi wax ni fa samaru tahlili tawxidun sama lil aarifina qaalahu man alima. Laa ilaha illallah boo ko barilee, tawhid bi mu lay indil mooy tawxidu aarifan billahi. Daa ci teg li anna tawxida tawhid takallumi hawaahu kullu muminin wa muslimin. Tawxidu mutakallimon yi moom nee na bu jullit bu ne mën na ko, jullit bu ne mën na wax tawxid, waaye jëf gi nag moo jafe. Solo si mu am nag sëñ bi jox tawxid ci biir mbindam nag, boo xoolee ay mbindam donte benn seconde la sax, da nga ci gis ni mu ko itteele moom sëñ bi, ni ko tawxid itteele jëmmi di tawxid boobu, ndax moo tax Yàlla yónni yonente. Tawxid taxe ak taxe lépp ci tawxid nekk. Nit bu xasee am tawxid mën naa def njaxum yónni Yàlla jégal ko, bu xasee ñàkk tawxid lu ma def du jàll. Moo tax mu wax ci ba muy wax ni xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxid, te ñëpp dëppoo nañ ci. Mu saxalal Yàlla allahu baaqin xadimun laa yushaabihu ma bil baali yaxturu wa huwa al-mufradul alamu. Saxal na Yàlla ni baaqin la, xadimu la, nuru dara. Mu saxal Yàlla coobareem, wax ni wa huwa alxakimu alladi ma shaa kaana wa ma lam yakun shaa'iyahu fa dahra yanhadimu. Saxal kenn Yàlla ni fa man lahu jalla yanmi sarmadan waladan musalsan fi xaasa lahu alxadamu. Delluwaat it njariñ ak lor mu xam ne Yàlla képp ko am. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudani. Njariñ ak lor moom Yàlla képp la jóge, waaye jóge ci nit ku weex, jóge ci nit ku ñuul. Addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Noonu la tënkee dem ba tawxiid di wax ak géej gi ci Mayomba, muy jamaat, di ko wax ak moom ci tawxiid, di ko seerloo ni man mii jaamab Yàlla la, di liggéeyal aji liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko liyashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadimal Mustafa bahra Mayomba. Dem ni ko aya bahru waxit, yow géej gi réew na nga wéetal Yàlla, laa tusallis bu bokk mukk ñu ko xamante ni koy Yàlla ñett la ak ñeent la. Fa rabbuna taala an taslis akrim bihi rabba. Wa kon loolu mooy tawxiid bi sëriñ bi jàngale ci wàllug bu ñu war a jëf ba yëg ko. May daaneel rek tënk, sëñ bi dafa tënkaat tawxiid ci ay kàddu yu néew ci jamono yi muy tomb tomb yi. Dafa wax ni maanaam tawxiid ci gàttal mooy bépp manka nga dindi ko ci, nga dàqal ko Yàlla ci xol yi. Waxut ni nga dàqal ko jëm Yàlla, ndax Yàlla moom ne ak manqué mosu ko jëm, du jëm ci moom te du jëm mukk ci àddina. Waaye da nga koy dàq ci xol bi ko doon nattale, jàpp ni ak Yàlla war naa mën a manqué.
Saxalal ko gépp mat gu yàlla ci moom, nga saxal ko ci xol boobu. Loolu mooy dëgg di tawhid. Mu leeral it ba xam laa ilaha illa, wax ni laa ilaha illa li muy tekki mooy nga xam ne Yàlla dafa def liimaan ak lislaam ak lihsaan ak waajib ak mandub ak mubaax, da koo def mu yoonu aljanna, defit ak kéefar ak shirk ak fusuuq ak lu araam ak lu ñu sib ak lu amul njariñ, def ko mu yoon safara. Mun nag yëpp yoon woo ci soobu ñaari yoon yooyu kenn mënu laa tee àgg, te bu àggee, boo eggee da nga xam ne da nga xam maanaam laa ilaha illa lan lay tekki. Sëñ bi delluwaat ne ki moom lépp nag du nangu ko boole kenn. Wax ne Yàlla bu ki moom lépp boo ko séddee ni ko lii mooy sib cër, day lànk, du ko nangu. Daal ni kon Yàlla moom xol yi, moom làmmiñ yi, moom cër yi, moom pas-pas yi, moom wax yi, moom jëf yi. Yàlla moom wax yi, moom loolu lépp nag boo ko bëggee sédd lenn bàyyi la jël, du ko nangu. Daal ni laa ilaha illa huwa la sharika lahu. Mun nag nanga ci sax dàkk, boo ko mënul nag na nga taxaw tuub ak yéene ju rafet. Kon loolu mooy dañ jubloo na andi ci tawhid sëriñ bi. Di sant bu baax mbooleem murid yi, kuréeli xasida, ñu ngi leen sant, leen gërëm, ñaan suñu borom def leen tawféex. Di sant bu baax ci liggéey bii nga xamante ne ñoom tax nañ ma di ko jéem a góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi ci wàllu fànn lii. Ndax liggéey sëriñ bi kat, li ma sëñ bi waxoon, dañu ma sëñ Mbàkke Buso ba xam newoon na liggéey sëriñ Tuubaa xawma lu ci nekkul, waaye barke moom am na ci, mi ngi ci. Xawma lu ci nekkul waaye barke mi ngi ci. Kon nag ku la ci woo rek war nga koo sant bu baax. Di sant mag ñi, sant ndaw ñi, sant góor ñi, sant jigéen ñi, sant ñëpp, di leen ñaan suñu borom def nag dégg, def nag dégg ak topp ak jëriñu. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jéglu bu baax nag ñàkk jot.